Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ci ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey nag ñu bëggoon a laante biir ak njiitu réew mi. Li tax ñu koy def it nag mooy dañoo jàpp ni loolu ñuy wax conseiller, yaakaar naa ne Sénégal a ngi ci yàq alal ju bare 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 bare, ndax foo dugg ci administration bi rek da nga fa fekk conseiller boo xam ne bii weer dee mu dem fayeeku ji dong mooy njëriñam, rawatina nag ñi nga xam ni ñoo ko jege. Ndax li tax ma wax ko, nit bu Yàlla dogaloon tey jii mu am ay conseiller, conseiller walla wañ leen di laaj conseil ñu xam ko, nga ne conseil en communication wala conseil en affaires religieuses wala beneen xeetu conseiller, muy koo xam ne kii ku ca xarala la. Waaye bu fekkee ne xarala na ci nga koy déglu, su boobaa yaakaar naa ne dana bari erreur yoo xam ne yi doo ca tàbbi. Te nag ku xool jëf yi nga xam ni moom mi ngi koy jëf ci anam yu bare nag, danga naan kii moom amul conseiller ci wàll woowu nga xam ni fa lay defe jëf joojoo. Li ñu koy laaye biir nag mooy mu delloo sim xelam, ndax moom de yaakaar naa ne ku yeewu la, ku muus la, ku xam àddina la, ndax ay jaar-jaaram. Ku déglu vidéo yi nga xam ni moom lañu ko compileel, yaakaar nga ni moom rek moo xam Sénégal, ndax moom laata muy jot ci yëf yi, fa ñu ko jaarale, la mu ca dund, waroon naa xam ni moos foofu la tollu tey jii. Moom dégg naa ko fu muy waxee naan Amath Suzanne Camara jàpp nañ ko nangam nangam, réew mi kenn dootu fi nangooti nangam nangam, le pouvoir du clic va dominer le pouvoir du fric et du flic. Yooyu yëpp génnee na ko ci gémmiñam, vidéo yaa ngi nii ñuy circuler fan yi. Waaw, ku am moomu xel nag, am boobu xam-xam, am boobu expérience, am na yenn erreur yoo xam ni waruloo nangu mu lay dal ca réew. Te nag suñu Borom tabaraka wa taala dafa am moom processus. Yàlla, innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yàlla bu nammee mbir da ko naan amal, mu am. Waaye nag ci mbir mu nekk nag, milieu ba ak nit ña ko seq ak jamono ja, loola suñu Borom da koy wutal processus boo xam ni bii mooy jaar-jaar ba boo xam ni mënul ñàkk. C'est que waxi nguur la ñuy wax, dañ koy misaale ba tey kon ay buur. Firawna dafa nekkoon ci xolu waa Égypte, nekkin wu sori lool lool lool. Xeeti Firawna yi fa jaar yépp, nga xam ni nit ñi dañoo àgg ba ci yóbbu la ci daraja yi Yàlla daanaka. Nga xam ni dañu ne woon Firawna bi moom mooy jëmmi Yàlla ji nekk nit, di la sujjootal, di la raamal, di la liggéeyal, koo ci rey kenn amul lum cay seet, ko ku la neex bàyyi mu dund. Yooyu yépp Firawna àggoon na fa. Waaye nag ba muy demuk caay-caay, suñu Borom di ko bàyyi mu ne ci processus. Daanaka processus bu mujj ba mooy jàpp njabootu bani Israël di rey liir yu góor ya. Foofa la teerale ba nga xamee ne mi ngi dàq Muusa alayhi salaam ba mu agsi ci booru géej ga. Ana lu ko waroon? Waññeeku. Waaye dégg naa ñu ne baadoo la du jub gàcce te àggul. Mu daal ne nag kon danaa ko topp ci biir ndox mi, te xamul ne ndeke yoo booba suñu Borom lalal na ko fa ndëgg sërëx. Am na jëf yoo xam ne yi boo gisee nit di ko jëf, da nga naan ah, kon nag processus bi tàmbali na. Loolu it nag moo toppoon buur yeneen yépp, Namrud kazalika, Ba ci Bokassa nga xam ni jóge na fi, ñu fal ko buur, mu dem ne damay nekk général, ba yàgg mu ne damay nekk maréchal, ba yàgg mu jóge ca ne dañ may def empereur. Te yow titre yooyu yépp ay titre yokk sa bopp rek la woon. Kon pour loolu mën a nekk, suñu borom mi nga xam ni moom bu lay fal day jël loolu def ko ci xolu nit ñi ñu nangul la. Boo demee ba folliku jot, da koy rocc ci xolu nit ñi. Nu mu koy roccee mooy faaw ngay jëf ay jëf yoo xam ne yi ñooy tax nit ñi weddi la. Abdoulaye Wade bi muy falu fii, at yu jëkk ya wala nga ne weer yu jëkk ya, ku ko tudd sénégalais yi ne bàyyi leen paa bi mu liggéey, bàyyi leen paa bi mu liggéey, ndax yaakaar ju rëy ji nga xam ni moom la nit ñi defoon ci moom. Abdoulaye Wade di def nag lu ko neex, jàpp alal ji di saax-saaxee, di fal façon nit yoo xam ni kenn xamul yu ñu doon. Transhumance ba nga xam ni moom moo ko néewaloon doole ci opposition, Abdoulaye Wade dikk saxal ko, ak yeneeni acte nag yoo xam ni amu ci benn boo xam ni bii bu nit mën a gërëm soo àndeek sam xel. Ba mu demee keroog ba bëgg a imposer doomam nag, loolu mooy gut ba nga xam ni toq ba nga xam ni moom moo doon wala ngaan loo ndab la. C'était trop. Loola nag Macky Sall fi la ko fekk, ndax loola am na jaar-jaar yum ca jaar moom, yum ca dund, am frustration yu ñu ko ca def, am tooñ yu ñu ko ca def, peuple bi ñu baree bare wëlbatiku ànd caag moom merle ko. Kon yaakaar naa ne ku mel noonu, soo ñëwee ba mbir mi dal la, nga nekk ci situation ba nga xam ni ba fa la Ablaye Wade nekkoon, am na loo xam ne yow waruloo nangu di ko teg nit ñi. Nguur du éternel, rien n'est éternel, waxuma la ak nguur. Dara loo xam ne lii luy sax éternellement di dem amul. Nit ku baax, li nga xam ne moo la war, da ngay wut aw woy, woy ngay wut woo xam ne wii danga ko fiy bàyyi su ëllëgee ñu koy fàttaliku ci yow ci lu baax. Nelson Mandela, li mu daj ci nguur, li mu daj ci réewam, yow dajoo asaka ji. Macky Sall, asaka ji rek dajuloo ko, asaka ji dajoo ko. 27 ans lañ ko tëj. Yow sa coono ci nguur yépp weesuwul xëy na at wala 2 at. Te ban coono? Ñu jël réew jox la. Martin Luther King bakkanam la ca bàyyi. Mandela bi nga xamee ne del ñëw na ba ñu jox ko nag donkaasi gi ga, dafa dem ba xam ni moom mënatul, mu bàyyi. Am na sax ay jegeñaaleem yoo xam ne ba ñu faloo ndax palam ga, ba ñu tàmbalee def lu dul noonu, Mandela dafa seppi seen loxo sànni ca xal àll ba. Yow li nga doxal boobaak léegi kenn xamu ko lu dul séddoo bukki, séddale bukki. Ñaa nga xam ni nag ñoom ñooy say prédécesseur ci ñu sori ak ñu jege, waroon nañ laa jàngal leçon yu baree bare bare bari bari yoo xam ni da nga ci sukkandiku ba xam ni am na comportement yoo xam ni ku koy def rek bëggoo bàyyi sa ginnaaw lu rafet lu ñuy fàttaliku sa yoon. C'est l'instant pile bi nga xam ni moom nga toll rek moom ngay toppatoo, te loolu nag kenn yéenew la ko. Bu yeboo kon nga jéem a soppi saw doxalin. Lii nga xam ni mooy xew ci réew mi daal, lu la ci neex mën naa soppiku, waaye boo namul mu soppiku, dana soppiku par force, parce que processus bi tàmbali na, te jàpp naa ne c'est irréversible pour l'instant. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.